Moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng ci ñaareel bi. Bëgg di mbuba bay faal ngi mucc ci koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax Ndimbu du woor.
En fait, jëmm ji laa doon wax, ñu toog di waxtaan keroog man ak yow. Boo gisee ma sawar indi ko ci kër gi, jamono moo neex, fay luyaas bi metti na, kon ku sa loxo jot sa ginnaaw rek dina metti lool ci yow. Moo tax keroog ba may wax, ma ne woon naa ko indi ci kër gi. Parce que kër gi boo xoolee néeg yi bari na, te néeg yi si bari kenn dëkk gu fi. Ma ne woon naa ko indi fii, jox ko benn néeg mu dëkk, mu dëkk ak ñun, ñu dëkk ñun ñëpp ensemble. Ndaxte bëgguma wax dëgg Yàlla moom dara lu ko metti. Moo tax mu bëgg mu jege ma fii, ndax lépp lu war ci moom rek ñu defal ko ko. Loolu daal laa si jublu woon.
Kontaan naa trop tey, trop sax. Sama xol it sedd na trop, ndax ku ñëw si kër gi fekk fi Makumba, soo ma indilee soxna Ami mii duma jaaxal. Fay, fier naa trop ci yow. Tey jëmm yu mel ni yow dafa jafe. Gis koo war a dimbali nga dimbali ko te Yàlla rek tax, amatul. Moo ne ñu mën a dimbali waate ci réew mi ak a bari, waaye kenn dimbaleetul kenn, kenn kenn defaltul dara ndax Yàlla. Lépp lu waay def rek yaa ngi ciy séentu leneen ñëw. Te jëmm ji dooni amul mbokk, ndax Yàlla du wàcce kenn ci kaw suuf te du am mbokk. Moo ne am na ay mbokk, leer na ma ne ñu ko mën a dimbali sax, waaye ñu seetaan ko nii muy tumuraanke moom dong ak jubu boppam. Tey kii bu tëddoon ba guddi ci néegam jóg daan, ku koy dimbali kan?
Fatima, saa suñ nekkee ci weeru koor, sama xel di dem ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad, moom mi nga xam ne moo tax ñu bind ñu, bind leer ak lëndëm. Suñu nekkee ci weeru koor, sama xel day gën a nekk ci moom. Waaye tey maa bëgg a waxtaan ak yow ci àq dëkkandoo. Du xam nga ne Ababacar Sadiq moom moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci góor. Yonent bi dafa fonkoon dëkkandoo. Am na benn jigéen bu daan ñëw ci buntu këram, saa yu xëyee jël mbalit tur ko ci buntu kër sang bi. Ñu toog diir, sang bi génn gis ko, mu laajte, ñu ne ko soxna si kat yaram bi daa sutante. Mu dëgg ay tànkam dem seeti ko, lépp rek ci fonk dëkkandoo.
Ndax li ngay wax nii day dafa mel ni keroog danga koo fekk. Ndax keroog ba may dem këram, ba mu ne cëpp ci Sénégal, ba may dem këram day, ah, mën naa keroog su ma ci yemul woon, mën naa gën a ñaaw. Ndax dama ko fekk mu daanu comme ni ko waxee noonu. Wallaay, wallaay.
Yaa booy, man sant naa ko, gërëm naa ko, ñaanal naa ko bu baax a baax a baax. Mame Mbaye ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul benn yoon. Chaque jour Mame Mbaye mi ngi ñëw ak soxnaam, mu dem voyage, waroon maa fàtte, waaye fàttewu ma benn yoon. Ci kër gi ma dëkkoon fii, moom kër gi damaa génnee, ma amoo ko ñetti weeru yaar, génnee ma, toroxal ma, dàq ma ca xaj. Mame Mbaye ñëw dimbali ma, indi ma ci këram bii. Mame Mbaye dama koy ñaanal Yàlla, saa yu ma xëyee maa ngi koy ñaanal Fan ak wér-gu-yaram bu baax a baax a baax a baax. Fekk ku mënul dara nga jëlee ko ci kër, ñëw dugal ko ci kër. Mooy ñaaw na, mooy ñaaw na bu baax a baax.
Demoon na bañ yaakaar ne dëkkandoo day doone. Moo tax loo mën a fonk dëkkandoo, loo si mën a waslu àq nga def ko. Loolu laa lay joxe, ndax àqu dëkkandoo dafa fort kat moom.
Yaay, jërëjëf. Di sant Yàlla bu baax nag bi ma joxee yaay ju mel ni yow. Sant itam sama papa bi ma tànnalee yaay ju mel ni yow. Ndax fàttali dafa nekk lu am solo. Doomu aadama moo nekk nit ku gaaw a fàtte. Waaye santaat Yàlla nag, comme li nga wax rek ci àqu dëkkandoo, lépp lu ma mën a def ba gën leen a fonk, dinaa ko def sama kéemtalaay kàttan. Ndax boo amee naqar, dëkkandoo muy njëkk a teew, yaakaar naa. Nga am bànneex it, moom moo lay njëkk a taxaw, ndax moom ngay njëkk a gis balaa ngay gis say mbokk.
Bëgg Ndeye Amy bu ñëwee, mu préparé ko néeg bi, ndax mu mën faa nekk. Après dinaa ko jox xaalis, mu ànd ak moom dem jëndi ay yére, incha Allah.
Fay, loolu nga wax yëpp dëgg la. Waaye man dama bëggoon bu Ndey Ami ñëwee, moom mu toog rek xaar ma ci moom, ndax moom pour ñu yóbbu ko ci marché bi day metti. Léegi de ce fait man ma dem jëndal ko, indil ko, ndax maa ciy gën a tane Ndey Ami. Waaw, loolu daal laa bëgg. Lu baax lii ngay def nag, fi nga teg sa tànk foofu rek la. Ñu lay bàyyi ak Yàlla ci barke weeru koor yi, yal na la Yàlla fayal boppam.
Waaye damay dégg ñu naan jigéenu léegi si mënatuñoo jur wàll yi, te pourtant fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa ay tepp-tepp. Ñun am nañu ay royukaay réew mi ñu nekk. Boo duggee kër Maam Soxna Jaara, suñu royukaayam fa. Nga dugg kër Maam Fawade Wele, suñu royukaayam fa. Boo duggee kër Maam Asta Diankha, suñu royukaayam fa. Nga dem si Maam Kumba Ndoye tamit, suñu royukaayam fa. Kon man ñun yaakaar nañ ni réew mi ñu nekk am nañ fi ay royukaay. Kon jigéen ba tey mën na jur wàlliw. Buñ duggee ci kër yooyu, dinañ jur wàlliw comme ñoom niñ ko doon defee.
Yow de boo góorgóorloo bu baax, Yàlla dina la boole ci ñooñu. Macha Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ak saa saa bàyyi.
Waaw Baye Fall, xanaa xamoo ñun dañoo woor, Fall?
Ñoo ngi tuubaat baax.
Ah, nekk ci ëtt kër gi ne nit ñi woor nga yuuxu rek, Fall. Lan moo la teree yéeg ci kaw nga nekk foofu?
Maa ngi déglu.
Ak sa ataay bii nga teg ci ëtt kër gi ni ku ñëw yaakaar ni ñun dañoo woor te dañoo woor. Ah, tey jëf nga jëf ju ñaaw de.
Ah, di ay saa bàyyi.
Waaye dëgg laa la wax, Fall.
Am na loo xam ne soo ko waxuloo sax danaa ko wax.
Te muy dëgg.
Lii du lu rafet. Dégg nga ma? Am na loo xam ne su la ko Yàlla tegee, da ngay fexee rafetal. Billahi, dëkkandoo day yóbbu nit safara.
Lu leer.
Na nga ko bàyyi xel.
Lu leer la la wax, Fall.
Ah Fall, yow wax jooju daa rëy de, safara kenn du ko tudd.
Jëf ji nga jëf tey jii moom du jëfu Baye Fall de. Tey jii moom du jëfu Baye Fall benn yoon sax.
Xanaa xamoo ni baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, xanaa xamoo ni boo ko tudd malaaka yi dañuy wàcc, ndax tur wi moo màgg.
Waaye yow Baye Fall, yow yaa fi gis malaaka bi anam? Ndimbu da ngaa gis malaaka fi?
Gisuma benn malaaka.
Baye Fall, gis na bul nu fonk.
Am na loo xam ne su ko jullit ma ne war ko sa def. Baye Fall, yow wax ak yow jot na, Fall. Wax ak yow jot na de.
Ah Baye Fall, tey jii nii ñu war nga ñëw wax malaaka bi anamu de.
Bëccëgu weeru koor gi ak ni koor gi tàngee, ah yow war nga toog di yuuxu di sonal nit ñi.
Ah man tooñu ma kenn, Fall.
Da ngay ataaye nii?
Waaw.
Ban war nga ngay ataaye nii?
Day dëgër.
Day dëgër.
Waaw.
Kon de war na dëgër. Waaw.
Segam wax nga ko li nga koy wax ba pare, jugal nga delluwaat sa néeg. Da ngaa nekk ci koor, balaa loolu di yàq sa koor.
Waaw, Baye Fall bi sama wóllëre la.
Jugal na nga dellu sa néeg.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Waa ndimb, da ngaa woor di. Dem Koor nga nekk ak sa mburu bi.
Waaw, Fall.
Waaw, loolu laa wax nii.
Waa mburu bi ngay dugal sa gémmiñ nag, ndimbu.
Moom du woor, ndimbu du woor, yeah.
Na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi, bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam xarit.
Mën naa laa waatal Fall, ah, ak sama gañok baay, yow waratoo ne taal bi.
Moom du woor, nimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi, bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, nimbu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax ni mu du woor.